Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen ngi bàyyi xel diwaan jotaay bi nga xamante ne bi waxtu nekk saa su nekk di tàmbale benn fan safar ba 15 fan, ñi ngi koy ànd ak yéen. Tey jii nag di alxames dëppook 11 fan ci weeru safar, ñi ngi fas yéene ànd ak benn jàmbaar joo xamante ne bi kenn la ci njabootuk Sëriñ Moussa Seye, mu fas yéene indi waxtaan muy Sëriñ Dame Seye. Sëriñ Dame Seye nag tey mag mi mu fas yéene indi waxtaane mu nekkoon kenn ci mag ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci keppaaru Seexul Xadim radiyallahu taala anhu, muy Sëriñ Moussa Seye borom cey cey. Mag moom lañ fas yéene waxtaan tey incha allahu taala. Ñu itam di sàkku nag mboolem ñi nga xamante bi ñu ngi bàyyi xel, ñu xam ne jataay bi waxtu ne saa su nekk nii la demee incha allahu taala. Bu subaa dina am yeneen jataay waaye yeneen tomb yoo xam ne la ñuy waxtaanee. Kon dañuy njëkkante ak waxtu rek ñu jox Sëriñ Dame Seye incha allah taala mu dikkal ñu kan mooy sëñ Moussa Seye, digganteem ak Seex Xadim radiyallahu taala anhu, ak lan moo nekkoon doxinam ci yoon wi. Bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim, sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Bismillahi min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadu allah fa minhum man ghada nahbuhu wa minhum man yantasir wa ma badalu tabdila. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadil makin wa ala alihi wa sahbihi ghurril mayamin wa ala xadimihi wa sallama tasliman. Ñu ngi leen di nuyu mbokki jullit yi, kenn ku ne ci turam ak santam, tey fàttali li ñu fa dajalewaat ak ki ñu fa dajalewaat. Li ñu fa dajalewaat mooy Yàlla, yonent bi, Serigne Touba ak waxtaani mag ñu baax ñi fi nekk, te loolu mbirum diine la. Ginnaaw nuyoo bi, ñu indi kenn ci mag ñi nga xam ne nekkoon nañu ak Serigne Touba, daan fa liggéey ak ndongo lañ fa daan liggéeyee ak nu ñu nekk woon ak Serigne bi. Kooku moo di Serigne Moussa Seye. Moussa Seye nubzatun an xayaatihi, maanaam ak dundam. Cheikh Moussa Seye mi ngi ganee Ceycey, dëkk bu fële ci wetu Kajoor, ci biir Kajoor la, ci wetu Pekes, dëkk bu tudd Ceycey. Waaye juróom bu góor mi ngi tuddoon Moussa ibn Moussa Seyna bu Sey. Waaye juróom bu jigéen it mi ngi tuddoon Soxna Asta Xumma. Mi ngi bokk ci njabootu Magana Biraan Xumma. Kajoor ak Bawol nag fee ñu nekk, képp kilifa goo xam ni des na la tudd, buñ la dàqee sa cosaan dana dellu ci Magana Biraan. Magana Biraan Xumma nag boroom xam-xam la woon, boroomi kéemaan la woon. Sëñ Moussa nag mi ngi gane ci atum 1869 ci dëkk boo ñuy wax Ceycey, ci région Thiès la bokk, ci wetu Pekes. Commencé jàngum alxuraanam ci dëkk bu ñuy woowee Cumbuleen. Wax nañ ni Sëriñ Cumbuleen bi mu koy jàngal sax feeñoon na fa ay kiimaan yu bëree bëri. Daanaka bu ko dalee leb leçon tey, bu del see bu dikkee day tari ba tari loo xam ne bokkut ca leçon ba mu tari woon, lam la mu ko jàngaloon. Mënu ko lii ku la ko xamal, mënu ko lii suñu borom ma ko xamal biig. Mënu ko ah dongo boo xam ne day dal jàng day suñu borom di ko xamal loo xam ne day kii man bii dongo daf maa yéem. Suñ mu ne ko lépp da ci kéemaan suñu borom subhaanahu wa taala la jóge. Fa la jàngee alxuraan ba mokkal ko. Bi mu ko mokkalee nag, Sëriñ Cumbuleen di commencé koo jàngal xam-xam, mu commencé di wëndeelu ci réew mi yëpp di xool képp ku ñu dégg ni borom xam-xam la woon, dem na fa doon sàkku xam-xam ci moom. Ba xataa ba nga xam ne dem na ba dëkk bu ñu wooyee Njaarnde, nga xam ne Sëriñ Alaaji Malik moo fa nekkoon daan jàngale. Mbokk yi sant Amar yu bari seen maam ñu ngi fa woon, te fa lañ daje sëñ Moussa Seye, fa la dañee aussi tamit Alxaaji Malik. Mu commencé ko jàng foofu xam-xam, di jàng xam-xam, mu joxoon ko sax werd. Mu nekkoon ci werd woowa, di ci nekk ci werd woowa ba yàgg digganteem ak sëñ Touba. Sëñ Touba di Alaaji Malik di ko yónni ci sëñ Touba, muy jëlee ay yóbbante ci sëñ Touba di yóbbuwaat ci Alaaji Malik. Ci diggante boobu nag, bu sëñ Touba demee Njaarnde la ko fa nemmeeku goo xam ni nemmeeku cofeel la doon. Bi mu jógee ci nemmeeku googu nag, sëñ bi di ko yónnee diggante Njaareem ak fii ak diggante Touba ak fii. Benn bis bu Alaaji Malik dañ ne dañ ko yónni ak tafsirul Jalaalayni la ko yónni, dikk di ko joxloo sëriñ bi. Bi mu ko joxee sëriñ bi wër sëriñ bi sant ko Alaaji Malik ni ko anam, mu ne ko ma nga fa. Mu bindaatu leetar jox ko ni ko boo demee joxaatal ma ko Malik. Sëñ Moussa ca fulla ja da ko ne da ngay wut keneen ku ko yóbbu, waaye man du maa ko yóbbu. Sëñ bi ne ko xanaa doonoo ndaw lu ñu yónnee? Mu ne ko ndaw lañ, waaye dama doon lu ma doon wër te gisoon fi barab defe ni loola mi ngi foofa, te ndeke li may wër lépp mi ngi fii.
Kon damay far toog fii rek, benn nga jox keneen lettre bu mu yóbbu ko. Noonu la sëñ Moussa jaayanteeg sëriñ bi fii. Loolu mi ngi tolloog 1914, ñu ne 1915 la, diggante boobu soriwu ko. Mu nekk Touba gi nag, nekk fi nekk ba ne sëriñ bi fàddoo dem tukki ci tukki bi. Bi muy dem boobu sëñ Moussa wax nañ daa xawoon a tawat tuuti. Sëriñ bi woolu ko njaareem. Bi mu ko wooloo njaareem, dugal ko ci benn néeg. Neen bi mu ko dugalee ci néeg bi, daf ko ni tëddal foofu ci néeg, bu la fa kenn fekk, boo fa fekk kenn bu mu ko fa fekk. Fa la toog 3 fan. Koo xam ne daa feebar nga tëyal ko 3 fan, ni bu fa kenn jox lekk, bu ko kenn jox naan. Nee na bi muy nelaw di nelaw di nelaw ba yàgg, dafa gént lu mel ne ay yamb ñoo doon solo ci bopp bi, di solo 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 ba fees, mu tiit. Bi mu jógee nag nekk ci ay nelaw, mel ne dara dalatu ko. Mu ñëw ci sëriñ bi, sëriñ bi ne ko naka nga def? Mu ne ko fi mu ne koy Mbàkke dara métteetu ma. Wax nañ bi muy làmbatu ci kees daa dal benn téere, téere boobu risaala la, wax nañ ne risaala la. Keroog bu mu ci ubbee da koo commencé ci bopp bi di ko jàng di ko jàng ba jeexal ko tàkk, te kenn mosu ko koo jàngal ci yooyu jamono. Mu daal di yeewu, sëriñ bi ni ko léegi nag liñ bëggoon a def yëpp yëpp kon de def nañ ko ci yow. Jëmm jooju nag mooy sëriñ Moussa Seye. Sëriñ Moussa Seye moomu nag daana dimbali sëriñ Touba ci wellu xam-xam yépp, daana ko ci jàppale ci jàngale. Njàngale la ëppaloon ci am njàngale la mu doon def. Am na ku ñu woowee sëñ Fallou Seye, ab taalibeem la bu mag, man moo ma jur moom. Diggante café lu sëñ bi daan yituwoo yëpp, wax nañ ni café moo ko daan jëlee foofu ci ndogal, di ko yanu di ko indi fii ci njaareem, di ko jox sëñ bi. Loolu yëpp tamit wax ju wér la yoo xam ni Alxaaji Malick seere na ko ci moom, keneen seere, sëñ Moussa Ka tamit seere na ko ci moom. Ndax sëriñ Moussa Ka dafa waxoon na ci wax ni sëriñ Mamar Penda, sëriñ Mamar Sey moo leen xamal sëriñ Moussa Sey. Kon nag koo xam ne yaa xamal sëriñ Mamar Penda boobu wàññi ko xamal sëriñ Mamar Sey, dellu tamit xamal sëriñ Moussa Sey, kon lépp lu wax ni ci lii sëñ Moussa Sey waxal na ko ci sëriñ Touba, kon loolu wax ju fasu lay doon. Gannaaw bu mu nekkee foofu nag, nekk fa at yu takkoo takku ci diggante jàng ak jàngale, sëriñ bi jëlee ko foofu indiwaat ko Touba gi. Bi mu jógaan nekkaatee Touba ba ci yàgg, sëriñ bi indiwaat ko Njaareem. Bi mu ñëwee Njaareem nekk fi nekk fi nekk fi nekk, wax naa bi sëriñ bi doon fàddu ci tukki bi booba maam Cerno la ko bataleel. Maa ngi dellusiwaat foofu waxaat ne maam Cerno la ko bataleel. Wax nañu sax bi maam Cerno nekkee ak moom fii, sëñ bi tukki, comme ni ma waxoon ni ko nit ñëpp mii ne ñu ni sëriñ bi bi muy dem daa woolu sëñ Mourou Moustapha, woolu sëñ Fallu, teg kii loxom ndeyjooram fii, teg loxom càmmoñam kii, ñi leen dénk naa leen yàlla ak yonent bi ak seen baay Cerno mi. Cerno na nga leen jàngal bañ ne ar, na nga leen yar bañ ne nër, waaye na nga leen yee bañ ne jar. Loolu tamit maam Cerno defoon na ko ci ñoom. Ginnaaw bu mu demee, maam Cerno yónni sëñ bi, sëñ Moussa mii ki ñu maam yi kii ki ñuy waxtaan tey nga xam ne moom lañ ko duppee. Sëñ bi ne ko kon dama maam Cerno ne ko damaa bëgg nga dem jëli li ma sëñ Fallu. Boobu ma ñëpp ñu ngi ci Mbàkke Jolof gële fa bari, ñu ngi ci Mbàkke Jolof. Léegi bi mu nekkee ci Mbàkke, sëñ Moussa dem andi sëñ Fallu. Wax nañu bi mu ko jëlee ci fas ba pare ñëw, maa bàyyi kii moom ma ko doon nettali, sëñ Ndaam Sëy mooy xalifa sëñ Moussa Sëy fi mu ne exactement. Léegi bi mu ko nee na bi mu koy jëli ba dikk ba ci diggu diggante nu tudd Mbàkke Jolof ak Kaddu Balaw ji, am na fa dëkk bu ñu daan dégg bu ñu daan waaye Fandoor. Nee na dëkk boobu daanaka nit ñëpp ci lañ daan naan. Bi sëñ Moussa ñëwee ba tollu foofu ak sëñ Fallu, nee na fekk boobu daa bëgg naan, mu taxawal foofu fas bi, jël ci dégg bi ñu naan ba pare, mu dégg yeneen mbokkam yoo xam ni ñi ngi doon jël si waat sëñ Fallu ci maanaam wàllu réeroo amoon na ci loola. Waaye am na ci loo xam ne tamit des na ko junju nii, waaye du lépp lépp lañ di man di wax. Ba mu toogee ak moom ba pare, nit ñi ñëw, biñ ñëwee ba pare mu daal di jég sëñ Fallu daal di nee na mu dugg ba ca biir gitax gi, toolu gitax comme septembre la toll woon. Mu duggalee ba ca gitax gi, mu gis fa ab datt ndeer li ñuy wax ab jànj, nee na mu nëbbu fa sëñ Fallu, daal di dellusiwaat ci yoon wi, daal dikk toog. Bi mu tasee magi taaliba yooye doon jëli sëñ Fallu, ñu ne ko foo jóge? Mu ne ca daara ji laa jóge de. Ñu ne ko ana sëñ Fallu? Mu ne fa laa ko bàyyi de, waaye néewu leen maa ngi ànd ak sëñ Fallu, dañ leen fa laa ko bàyyi. Ñooñu continuer dem di seeti sëñ Fallu, bañ ko wanee ginnaaw mu dellusiwaat ci det ndeer bi, daal di jëlaat sëñ Fallu, jëlaat ko ci fas ñëw ba jox ko sëñ Modou Moussa fii. Sëñ Modou Moussa sant ko ci, gërëm ko ci lool, ni ko nanga def ak mbokk yee doon ko jëli. Mu ne ko tas na ma ak ñoom de, waaye damaa fexe ba lijjanti bañ jàll ci jàmm, ma ne ma ñëwaat ci jàmm, moo tax ma indi la ko ni. Kooku moo jëli woon sëñ Fallu Daara Jolof, moo ko indi fii ci Touba. Maam Thierno ko yónni woon, muy sëñ Moussa mii moo ko jëli woon, bàyyi maami kii ñu tuddee ko moo jëli woon sëñ Fallu, moo ko indi fii. Bàyyam wax na ni sax sëñ Fallu da daan bu mu ñëw dana ko sëñ Moussa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko waa bu ma laqee ca det nder bu ma fa gaynde fekk, mu ne ko doomi sëriñ Touba gaynde du ko lekk, ndax gaynde du lekk moroomum gayndeem, gaynde leneen lay lekk waaye du lekk moroomum gayndeem. Sëñ Fallu daanu ko wax. Biñ demee bi mu tabaxee ci jumaa ji, biñ tabaxee jumaa ji ba di ko ubbi ci 1963, taaw bu maami kii muy tudd Cheikh Mariam Sey, Cheikh Ahmad Bamba lañ ko tudd, ñu gën ko am Cheikh Mariam Sey.
Sëñ Fallu da ko doon mu ne ko jàpp ci noppi, mu ne ko waaw Moussa Cheikh Mbacke, mu ne ko Mbacke, mu ne ko waaw ba ma sa baay tekkee ndeer bu làq ma fa booba foo nekkoon? Mu ne ko Mbacke de dama doon xaar ba nga ñëw rek mooy sa taalu bi bàyyi rek, waaye loolu rek laa doon xaar. Mu ne ko sa baay dëggur fit bu ma gaynde lekkoon na. Mu ne ko sa baay ne doomi Sëñ Tuubaa gaynde du ko lekk dara du ko, ndax gaynde du lekk moroom gayndeem. Noonu la ci Cheikh Moussa Seye dem. Wax nañ ci année boobu bi mu demee ci la Serigne Saliou gën a jamono 1915, ñu ne 1916. Waaye bàyyi kii di Serigne Ndam Sey ni xam moom mooy xalifaam, nee na waxtaan na ci ak Serigne Saliou wa jam, mu ne ko lu ma xam ci Sëñ Tuubaa de ginnaaw yàlla Sëñ Moussa Seye ma ko xamal. Ndax boobu Sëñ Moussa Seye nee na boobu Sëñ Tuubaa ko woo dëkkaloo ko ci këram. Bi mu ko dëkkaloo ci biir kër gi ba yàgg mu yóbbu ko ci dëkk bu ñu woowee Ndunka. Ndunka nag mi ngi ci wetu Njaareem, daanaka ci biir Njaareem la ne, waa daa fi mu ne ci biir Njaareem la, waaye ci ay jamono daa sori woon, ci ginnaaw la ne woon. Bi mu ko fa nekkee di ko comme da koy soxla guddi yu bari ci wàllu xam-xam yi ma la waxoon ak wàllu téere yi yëpp ci la ko la yittewoo. Benn bis mu woolu ko moom sëñ Massamba Diop Sam, ni ko kat dama la bëgg a daggal fii kër, ndax mënu ma laa sori, mënoo maa soreeti, dama sës ci yàlla rek, yonent bi sës ci yàlla rek ngir nga sës ci man rek, kon mënatoo maa sori. Daggal ko am penc foofu ci pencum jumaa yu Njaareem yi foofu ak kër gu yaatu ci biir penc mi la ko deñ. Kër ga nii kër yi sëñ Saliou demee ak jumaa yi Tuubaa ji, boo demee kër googu noonu la demee, dara doxut diggam ak jumaa ji, xanaa tali bi dox comme tali bi dox diggante kër sëñ Saliou ak tali bi dox diggam ak jumaa ji, moo dox diggante kër sëñ Moussa Seye ak jumaa ji, dara sequ. Da ko ne lii mooy sa kër, yomal xëy am defar naa du ngeen sorey kër, duñ sorey kër maag yow. Loolu sëñ Tuubaa ko waxoon, Moussa lii mooy sa kër ci àdduna, yomal xëy am defar naa duñ sorey kër. Loolu moo ko mayee këram googu. Kër googu nag ay taarix yu bëree bëri sax da ci am ci sëñ Moussa, ndax foofu daan fi dajale magi taalibe yi bëree bëree bëri, di leen wax yàlla nee na, yonent bi nee na, sëñ Tuubaa nee na. Wax nañ ne bu daan taw bu jógee ci biir kër gi jëm ci jumaa ji day xuus bi taw bi ba egg ak dox du ko dal, ak dox du ko dal. Daara lim daan foofu la daan jóge ba dugg ci biir jumaa ji ñëwaat ak dox du ko dal. Buñ ko wax masaan wax lii lépp lu mu jëna mu ne lépp ci sama sëriñ bi rek laa jël muy sëñ Tuubaa. Amoon na taalibeem bu magit bu ñuy wax sëñ Njëmb Ture, ku bari woon xam-xam la. Lépp lu waay mosu dugg tawat bu waay mosu dugg ci biir këram, tawat jooju dina faju. Ba léegi ab sëtam, ay sëtam a ngi fa, ay doomam. Te loogu mosaan wax foo ko jëlee day wax lii ci sama sang balaa ko jëlee sëñ Moussa Seye. Ba sëñ Moussa Seye nag wax nañ at moom 1915 yooyu ci bi sëriñ bi ganee jamono fa la nekk ak moom, nekk fa moom te jamono yi mi ngi toll ci 46 ans, ndax moom mi ngi ganee ci 1869. 1869 la boo ko xoolee ak 1915 du sori ay 46 ans yooyu ci leen. Tarbiya commencé nag njàngom xam-xam ak continué waat ko ci sëñ bi nag foofu mu nekkoon. Comme fële daan njàngalee ci njaarnde ak jàngale la fa newoon ak jàng. Ginnaaw bu mu ñëwee ci sëñ bi daa continué waat loolu ak sëñ bi, ndax tarbiya boobu la ko sëñ bi doon continuer di ko jàngale loo, muy commencé di jàngale xam-xam ci loxoy sëñ bi. Ginnaaw diir bu néew rek mu dellusiwaat Jurbel foofu. Sëñ bi sax foofa nag ab diir sëñ bi woluwaat ko njaareem, ku koy jëlee Tuubaa diggante njaareem la ko noonu ak xaritam bu ñu daan woowe sëñ Masamba Diop Sam. Ñoom ñaar ñoo mos di ànd, ñoom ñaar ay xarit lañ woon, ñoo bokkoon Kajoor it. Ba fi mu ne diggante Daaru Saam ak diggante Ceecee gi sëñ Moussa nekkoon benn la. Sëñ Moussa nag foofu la nekkoon ci diggante moom di ci dox lu baax, di ci dox lu baax ak di ci wax lu baax. Ba diggante boobu mu ñëwaat Ndunka. Bu mu jógee Ndunka nag la di laat këram googu ci njaareem. Waaye li ko sëñ boo xam li ma ci boo wax li mooy mënoo maa sori, mënoo maa la soreet, lii mooy sa kër, lii mooy sama kër. Kon mooy waxtaan boo xam ne si mënoo maa sori, mënoo maa la soreeti. Loolu la sëriñ bi tënkoon. Tënk gi nag mi ngi jógoon sëñ Moussa. Sëñ Moussa nag diggam ak aussi ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak moom, ci sëñ Massamba Diop Sam, sëñ Balla Fally Dieng, sëñ Issa Dieng, ay xaritoo dafa doxoon seen diggante ak ay wëllëre yu mag. Benn sëñ Balla Fally Dieng wax nañ ni xasida gi ñu woy Jaalibatul Maraaxib bi ko sëñ bi taalifee moom la ko joxoon. Xasida gi ñu woy Muxaddamatul Amdaax nag bi ko sëñ Tuubaa taalifeet sëñ Moussa Seye la ko joxoon. Sëñ Moussa nag bi mu jëlee xasida gi ba pare da koo bind ak mbind mu loxo, yàlla da koo may nit mu mën a bind lool, rafet loxo lool, mën a bind. Bi mu bindee ba pare xasida gi mu ne kii de yéenewu ma ko kenn ku dul sama mbokkum taalibe ma, muy sëñ Balla Fally Dieng. Daal di jël xasida gi denc ni ko da ko sëñ Balla Fally Dieng. Sëñ Balla Fally moom it bindaat beneen Jaalibatul Maraaxib bu rafet ci loxoom moom it, ni kii de man yéenewu ma ko kenn ku dul sama mbokkum taalibe muy Seex Moussa Seye. Léegi nag ñu bokk ne dañuy daje fa sëñ Touba ñoom ñaar, kenn ku ne daal gaaral sa morom ni nga xaritoog moom. Buñ dikkee ba dokk ci kanam sëñ Touba, sëñ Moussa daa yëkkate Muxaddamatul Amdaax jox ko sëñ Balla Fally Dieng, ni ko lii de moom maa la ko addiyee ngir jëmmi suñu soppi bi toog. Sëñ Balla Fally daal di yëkkatiwaat Jaalibatul Maraaxib jox ko sëñ Moussa, daa ne ko man di lii laa naroon, ki ne lii laa. Sëñ bi ni leen kon yéen war ngeen a fonkante te jàppante wëllëre.
Ndax du ngeen sore kër ci àjjana, yéen ñaar yéenay taxaloo kër ci àjjana. Te loolu di continuer di dox di dox di dox ba 1940. 1940 bi sëñ Balla Fally Dieng nelawee, ñu indi ko fii ci penku jumaa ji. Sëñ Moussa nekk fa, nekk fa 1944, ñu indi war ko ci penku jumaa, ñoom ñaar ñu boole leen benn xabru. Kon la sëñ wallahi lancé benn xabru ñu boole leen ñoom ñaar. Te loolu sëñ Tuubaa ni leen kon du ngeen sorey kër, kon booy boo ngeen fonkante bu baax. Loolu moo indi waleere nga xam ne moo nekk diggante Daaru Sëy ak Daaru Jeng. Diggante Daaru Sëy ak Daaru Jeng boo ko xoolee ëpp 2 kilomètres ci la nekk. Sëñ Balla Fally Dieng nekk fii, sëñ Moussa Sëy nekk fii, sëñ Jaal Sekk nekk fii ci Daaru Sekk, ki ñuy wax sëñ Abdou Latif Mbàkke moom sëñ Mamor Jaara nekk nii ci Lappe, sëñ Cheikh Sidi Mokhtar mii fi jóge barki dem nekk Kër Ngana. Diggante boobu benn nii lañ defante woon, amuñu xaj ak seen doom ñaan ñoo fa doon sëriñ nit ñi nga xam ne ku jaaxle ci ñoom ngay jàq ci jëm, ku am problème it boo demee ñoom ñoo koy lijjanti. Lii moo dox seen diggante moo ko sëñ Balla Fally Dieng, moo dox ak ñëpp nekkandeel ñëpp. Ginnaaw ba diggante may sëñ Issa Diène it yu bëree bëri xew na ci, waaye ba ca gën a wér, gën caa gën a neex a nettali ci wolof, booba sëñ Moussa Yàlla da koo mayen xam-xam, mayen ko lu mu waxit suñu borom def ko. Sëñ Issa nag am mbooloo, Yàlla may ko xam-xam moom it, wërsëg may ko ko moo xam ne wutoon na ci kenn, moo ko sëñ Massamba Diop Sam. Ba xam ne bi ñuy liggéey bañ wàcce leen ñoom ñett, que sëñ Tuubaa ne sëñ Massamba loo bëgg, da ko man sama kok fu mu nekk bu ko kenn gën a yeewu, bu ko kenn ëppale, loolu laa soxla ci sama nit. Mu ne sëñ Issa Diène la wax, mu wax soxla, mu ne ko Moussa mii kii waxaale ma kat, sëñ Massamba Diop Sam sama mag mi waxaale na ma. Ba mu ne Moussa loo, sëñ Moussa loo bëgg, sëñ Moussa da ko ne adduna gisuma fi lu jar bëgg, damaa bëgg nga lem ma musuwaar def ma ci sa poos, yomal xiyam nga tàll ma ma tiim ñëpp. Mu ne ko waxaat ko ni ko loo bëgg, mu ne ko loolu laa bëgg. Mu waxaat ko ni ko loo bëgg, mu ne ko loolu laa bëgg, mu ne defalees na ko. Ñaare ba mu fi jógee léegi daanaka waxtaane sëñ Moussa Seye fi barab bëriwul lu ko nit di yëg, te loolu moo ko sàkk woon ci boppam. Moo tax waxtaanam it aussi waxtaane ko koo xam ne du yomb, ndax koo xam ne mbiram daa bëggoon ne dañ koy nëbb, boo bëggee waxtaane mbiram it loolu dara am na mën nga ci am tuuti gàllankoor sax. Waaye digg mag sëñ Issa Diène moom mu gën cee leeral, wax nañ ne sëñ Issa daawoon bay ay toolam fële ci Daaru Saalum naar ga, fi ñu woowee naar ga, baye baye bay ba tool yi toll ci ñor te ñorut, mun moo maral, mu daal di dikk dawal otoom ba fekk njaareem kër sëñ Moussa Ka, sëñ Moussa Seye daal di koy nuyu. Ko man am naa gan tey de. Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko loo yittewoo gan gi? Mu ne ko gan gi te xam nga li ma yittewoo, jógoon dem ba egg, bu ñu demee laa la koy wax loolu. Mu ne ko man kat fi mu ne nii mënu maa dem, ndax Yàlla daa dogal menn mbubb laa yor nii te maa ngi ko fóot te woowagut. Wallaay naa sim loolu la ko wax, te mënu maa dem te bàyyi fi, mënu maa dem te mbubb mi woowagut. Mu ne ko nan, mu ne ko xaar ma dem ci marché Njaareem, dem ci marché Njaareem xottil ko yére yu bari ak ay garam bu ñawal ko ko, daal dikk ni ko solal te ñëw nu dem. Mu ne ko nañ dem. Mu dugg ci oto bi dawal dawal ba Saalum ci toolam yooyu, mu ànd ak moom wër ko ba bari ne ko gis nga ko nii gàncax gaa ngi nii di dee te daa manqué ab taw, te mënoo bokk nekk kër Sëñ Tuubaa, te xam naa lii la Sëñ Tuubaa defaloon. Léegi damaa bëgg nga wax suñu borom mu taw fii léegi. Sëñ Musaa ne ko ah loolu de bi nga ma ko bëggee jërutoon sax nga di ma jëlee Njaareem di ma indi fii, mënoon nga ko waxee foofa rek, boo ko waxoon foofa lépp li nga bëgg sotti. Waaye nag man it dinaa la ci teg charte bala nga ko wax. Mu ne ko ban charte la? Mu ne ko da ngay rey aw nag, togg ay cere, jox nit ñi ñëpp ñu lekk ba regg. Bu ñu lekkee ba regg, noo bu nuñ reggee rek ak noo bëgg nu taw bi demee noonu rek, na seen reggaay demee noonu. Sëñ Isaa ne moom it ku Yàlla mbayoon barke la, ku Yàlla dimbali woon la ci moom ci wàllu woowu. Wax nañ ni fi mu daan rey gàtt yi sax ak nag yi doon fi mu daan def sa bëreet ak béjjën yi sax boo ko jëlee daa defoon ab jël, ndax kiimaan googu suñu borom defaroon ci ak barke bu ko defoon ci loolu. Léegi bi mu defee loolu, mu rey nag bi, defar cere yi, togg, nit ñi lekk ba suur. Ay tàkkusaan bi tàkkusaan jotee, munu ko waaye yow loo bañ mu tooy na nga ko fat. Nee mu daal di toog ba ngoon tàkkusaan rek mu daal di xiin. Bi mu xiinee xiin di taw di taw di taw di taw ba suba sewetut, mu xëy di tawaat yandoo taw. Nee na ba waxtu 10 heures yooyu sëñ Moussa Ka, sëñ Issa Diène woo ko ni ko ba may wax taw waxuma taw boo xam ne day continuer de. Mu ne ko waxtu ba boo bëggee mu taxaw rek ma wax suñu borom mu taxaw. Mu ne ko kon léegi nag nee ko na taxaw may na tuuti. Mu taxawee may ko, mu ne ko saa boo ko yittewootee boo ko wootee boo ko taw bi ñëw. Loolu tamit dox na ci ak Cheikh Issa Diène. Loolu tamit mos na koo sedd way juru kii ci dëkk bu ñuy wooyee Daaru Sëy, boobu ku ñuy wooyee sëñ Taala Jaxate, ñuy xadd néeg maam yi, kii muy soxna Magan Njaay ki nga xam ne moo meññ sëñ Ndam Sëy moom. Bi ñuy taw ba yàgg, bi ñuy xadd néeg ba yàgg mu taw bi taw taw mu bëgg a taw, sëñ Moussa, sëñ Taala Jaxate daal ni sëñ Ndam dey, sëñ Moussa de, sëñ Ndam dey, sëñ Moussa da daan wax Yàlla tawal mu taw, te yaa fi sëñ Moussa te gëj naa taw, te néeg bii de ñoo ngi nii di ko xadd. Sëñ Ndam ni leen bu ngeen xaddee néeg bi ba pare de Taw bi dana commencé. Waaye xadd leen néeg bi, li ngeen fi li defu leen néeg bi ba pare, ba def wuur pere yi ba pare, taw bi du commencé. Waaye bañ xaddee néeg bi ba wuur pere ba ca tàkkusaan, dafa xiin, daa jékki-jékki xiin xiin wu ñuul kuk. Bi mu xiinee ba pare, ngelaw li muy ngelaw ngelaw su tuuti, bi mu ngelaw ba rek la taw bi daal di suub. Bi taw bi suubee daa taw a taw taw ba doyal. Moo tax mu ni am na ci way bu mu ne bu ko benn way waxoon, dafa noon Serigne Moussa, Serigne Touba daggal Serigne Moussa kër fii ci wetu jumaa ji, loolu doy na cër. Bamba ko noon rëddoon ca tànkam ba, joxoon ko Moussa Seye santam ba. Bamba ko noon ci àdduna lii mooy sa kër, yow ma xëy am defal naa la duñu soree kër. Moussa mënoo maa sori, mënu ma laa soreeti, Yàllaa ko def ko yóbbeg te reeti. Yàlla ak yónnee ba dañëw sës ci man rëkk-rëkk, man yow it nga sës ci man rëkk-rëkk. Bamba ko waxoon fii ci njaaree, moo waat ko may suli jalooreem. Ba muy door wàcc ne dëkkoon na xuma daramaan, Bamba ko woluwaat ngir alxuraan. Ba muy door wàcc ci kër sëñ bi ci la daramaan sañcoon na ko dëkk ci la daramaan googu tamit mooy wàllu nijaayam, ndax asta xuma mi ko jur, pend xuma mi ko jur, moori xuma leen jur, boobu mu ànd ak maa gànna biraan xuma. Kon foofu moo doonoon kër nijaayam. Mu tax ba muy door wàcc dëkkoon na xuma daramaan, Bamba ko woluwaat ngir alxuraan, di ko woluwaat di muy jàngal, ngir xam ne foofa mooy cosaanu yaayam. Ba ku defar, ku Bamba defar nga gën ay du moroomu nijaayam. Ku Bamba defar nga gën, ku Bamba defar nga gën say bokk. Lii lee waral Moussa amul sikk. Sikka moo di jullee war a gëm Bamba, jubbanti aw nitam ba jébal leen Bamba. Moussa mënoo maa sori, mënuma laa soreeti. Yàlla sëriñ bee ko wax kuy ba victoire reeti. Bamba ma ko wax te man gëm naa ko. Bu ngeen gëmul man gëm naa, bu ngeen xamut man xam naa, gëm naa ko. Makka Saarit la jëkk feeñeel ay xar baax gu yéeme ba ñëpp mooy wax. Dëkk boobu Makka Saarit sañcoon na fa. Ba mu fa sañcee ak magi taalibe yi nekk fa, moom it feeñaloon na fa xar baax yu rëy. Te loolu mooy dañoo gëjoon a tawlu, muy taw fépp di tëb seen tool ya. Mu ne bu ngeen ma xaddalee néeg bi, danaa wax Yàlla mu wàcce taw bi. Ñu daal di xaddi néeg ba fa saasa, mu daal di wax Yàlla mu wàcce fa taw ba saasa. Ñoom ñëpp ñu dellu sant kay yéem, mu dellu këram toog ne xim. Loolu la sédd doom ji Abdourahmaani, maa ko fekk teewe ko fi samaani. Keroog ba ñuy xaddi néegum soxna sa waane wa taala jaxatu borom solo sa, yëgal ne sëriñ bi gëj naa taw kat, sëriñ bi naa xaddi leen néeg bi mu taw léegi. Waxtu yi néew lañ ci teg fa saasa, penkook soow ngeleen ngelaw, waxtu wu néew lañ fa teg mu, waxtu wu néew lañ ci teg mu daal di xiin, penkook soow fépp def nga leen. Keroog la taw a taw ba ñëpp waaru, ak tàkkusaan la maa ko fekk fa daaru. Ci sama kanam ak sa kanamu baay moo ma jébbaleen sëriñ bi, moo di saa waay. Keroog ña ko fekke woon bari na, mën naa ci lim ñaar mbër ma ak ñeneen ak ñeneen ak ñu bokk ci daaru. Keroog la ñëpp bég ba daal di waaru. Léegi Moussa, sëñ Moussa moom foofu la nekkoon ci diggam ak sëriñ bi ba ñibbisiwaat. Bi ko sëriñ bi andiwaatee tamit fii la nekk. Bi mu fi nekkee ba Yàlla dogal sëriñ bi bàyyeekoo fi, moom it 1944 la fa bàyyikoo. Bi mu fi bàyyikoo, ñu di ko wax ko sëñ Moudou Moustapha. Way juru kii nee na sëñ Moudou Moustapha bi mu koy indi oto loo xam ne boo xam ne da doon transporter ay gerte di jaar fii di ko yóbbu Daaru Musi ak ay Louga, ci oto boobu la ko dugal keroog. Bi mu ko dugalee ci keroog, jëlee ko Njaareem indi ko fii. Bi mu ko indee, nee na moom boobu mi ngi toll ci 8 at, te loolu 1944 la, moom it mi ngi gane 1935 36. Kon di ko boo seetee ay 8 9 at yooyu moo xam ca la toll. Nee na keroog bi ñu ma nee kaay xool ko sax, dama jële ma ca daara ja, dañoo ñori mbalaan ma ne ma kaay xool ko nii, ma xool ko, ñu door ko indi. Te loolu mi ngi tolloog 1944, ñu indi ko fii ci denc ko ci wetu sëriñ bi. Waaw, sëñ Moussa Ka, sëñ Moudou Moustapha moo ko defal lépp, incha allahu taala. Loolu daal mooy gàttal yoo xam ni ci wàllu sëñ Moussa Seye tënkoon nañ ko ci. Bari na ci loo xam ne nag, waaye dañoo émission bi dañoo xaw a bett, waaye incha allahu taala bu xëy na bu nee ni jëmban dana gën a leeraat. Ñu ngi jégalu ñëpp, lu ci jib ci Yàlla, lu ci dëngit noo gàttu xam-xam te gàttu gëstu, ñoo ngi tuub tey jégalu incha allahu taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Dame, wax dëgg Yàlla kaddu yi am na solo lool ci li ñuy ki ñu bëggoon ñu waxtaane ko muy sëriñ Moussa Seye. Wax dëgg Yàlla indi ngañ ci lu ama am solo, ndax moom ci jaar tu tànkam ni ñu ci dikkee am na solo lool. Bari na mag ñoo xam ne ñoom la àndaloon ci li jiitu muy ñëw ci Sëriñ Touba, lépp ngir sàkku ci xam-xam fii ba Njarne ak mboolem daara yi mag yi nga xamante bi jàggañ fa jaar, dégg nañ fi jaar. Kon borom xam-xam la woon. Ginnaaw bi mu ñëw ci Sëriñ Touba dem ci 1914 ba 1915, ci jàpp na ci la ñëw Sëriñ Touba. Jaxasoo gi nga xam ne jaxasoo na ko ak sëriñ bi, noonu la toppee sëriñ bi, liggéey sëriñ bi ba sëriñ bi fonkoon ko lool, bokkoon ci mag ñi nga xamante bi dafa dem ba dëkkuwaale ak moom. Ba ni nga ko waxee, nga xam ne dem na ba daggal ko kër boppam ci njaarim ngir dina moom xamal ko ne ko mënuñoo sore tey ci mënuñoo so ëllëg. Kon kooku Mag la woon joo xamante ne bii ku jegew Seexul Xadim radiyallahu taala ku amoon ab cër la woon ci moom. Waaye itam amoon alaaqa itam mbooleem mag ñi nga xamante bi ñoo bokkoon ci ëttub Seexul Xadim bi. Tudd nga ko Sëriñ Massamba Diop Sam, gis nga seen dëkk yi suréewunu, waaye dégg nga ko Sëriñ Balla Fall Dieng, gis nga xalaaqa bi nga ci indi, kenn ku ne dégg na ko. Digg nga ca ba tam Sëriñ Sa Jenn ba doyloo gi nga xam ne doyloo ko ba yóbbu ak toolam ba doo ko ñaanloo ngir ndox wàcc. Kon loolu day wan ne ku amoon cër la ci suñ borom subhaanahu wa taala, waaye ku amoon cër la ci Seexul Xadim radiyallahu taala anhu. Kon Sëriñ Moussa ñu ngi koy ñaanal suñ borom bi taasu ci bar yokk ay yërmande ci taasu ci barkeem. Waaye nag di sant na xalifaam bi nga xam tey moo fi toog tey di Sëriñ Ndaam Sëy, di ku woyof, di ko yaatu, koo xam ne ñun dem nañ ba Daaru Muxti fekk nañ ko fa. Wax dëgg yàlla mu nit ko baax a baax, nit ku yaatu, nit ku lewet, nit koo xam ku dis gan ci woyof boppam loolu. Ci lañ jël nag nuyoo boobu ak siyaar bi nag di ko teg nag ci loxoom nag doomam ju tëdd ji nga xam ne fi toog ca tey mu waral jotaay bi, wax dëgg yàlla, muy sëriñ Maam Cheikh Sey mi nga xam ne ñun ñëpp gis nañ ko ci taxawaay bi nga xam ne mi ngi ko ànd ak daayira bii Touba Li Habdin, muy sëti Seex Sëriñ Tuubaa yi. Liggéey bi nga xam ne mi ngi ko ci liggéey, mu nekk deuxième vice président ci daayira bi, nekk nit ku jàmbaare, nekk nit ku yaru, nekk nit ku yaatu, nekk nit ku dal, nekk nit koo xam ne lépp lu mu am alalam mook mbokki doomi soxnaam yi ñoo koy bokk. Kon moom itam ñu ngi koy sant di ko ñaan bu baax, te xam ne day li ñu jàng ci maam gis nañ ne fii maamam tegoon tànkam, wax dëgg yàlla moom itam mi ngi koy nab nabi lu bare bari. Yàlla ko suñu borom taxaw baax a baax. Kon dañuy taxawlu foofu daal di jox sëriñ Seexuna Fall mu indi ñu mag këri mag ñi nga xam ne tey ñoo teew ci jotaay bi insha allahu taala. Bu ko defee bu noppee ñu yëkkati jotaay bi ba suba insha allah ak ci beneen jotaay insha allahu taala. Kon sëriñ Seexuna Fall, bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamina, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Niñ ko daan waxee saa su nekk rek, boo waxtu wi jotee, sëti mag ñu baax ñooñu nga xam ne ñoo àndoon ak Sayxul Xaddim di wut ngërëmal yàlla, ñoom ñoo nekk ci résidence su Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul bi jàkkaarloog jumaa ji, di fi liggéey liggéey bu am solo. Boo dikkee fii doo xàmmee kii mooy sëtub diw wala kii mooy sëtub diw, déedéet. La ma ko waxee woon barki démb rek, moom daal teggi nañ laxa kaala yi ci mbagg yi, takk ko ci ndigg yi, di liggéeyal Seexul Xaddim. Kon yàlla nañ ci yàlla defal ridwanullahi akbar, barke Seexul Xaddim. Njabootuk ñi fi teew nag tey jii mooy sëriñ njabootuk sëriñ Abdoulahi Diané ñi ngi fi, njabootuk sëriñ Abdoulahi Gaye ñi ngi fi, njabootuk sëriñ Mor Fa Demba Kan mi ngi fi, njabootuk sëriñ Ibrahima Ndiaye Guy Ndiaye ñi ngi fi, njabootuk sëriñ Mouhamadul Amin Gaye Firdawsa ñi ngi fi, njabootuk sëriñ Moussa Sey Cey Cey mi ñu doon waxtaane, jàmbaar ju mag jooju mi ngi fi, njabootuk sëriñ Modou Habsa Fall ñi ngi fi, njabootuk sëriñ Mbay Sekk Mesre ñi ngi fi, njabootuk sëriñ Beytu Ndongo Joor Amar ñi ngi fi, njabootuk Cheikh Ma Babou Guèye, njabootuk sëriñ Albaba Dia, njabootuk sëriñ Ale Aram Lo ak njabootuk sëriñ Daam sëriñ Adama Guèye ak njabootuk sëriñ Mañang. Kon nag ñi ngi ñaan yàlla defal ñu tawfiix ju yaatoo yaatu ci liggéey bi ñuy liggéey ci kër Serigne Touba gi. Ni ma ko waxee woon rek, ndax sëriñ Mouhamadul Amin Guèye mu baax ma danaa wax naan aljana da ab dëkk la, ab dëkk day am yoon wu fa jëm. Yoonu àjjana mooy di def lu baax, di wax lu baax, ëmbal ñëpp jàmm te sax ca mooy yoonu àjjana. Danaa wax naan lii tax egg fa nga jëm yett la: da nga yanu la nga àttan, dox na nga mën a dëgërloog yàlla. Lii tee egg fa nga jëm juróom la: xër ak rëy, iñaan, dégg pexem jigéen ak dugg bunt boo xamul génn waayam. Danaa wax it naan yett ku ko sàllawloo te bàyyiwoo ko, ñii wut àdduna leeru ma, waaye ñii wut yàlla moom raw nañu la. Muy werante ak biddanti ak teesante. Mag ña nag macha allah dañoo nasu woon ci génn buum mel na kurus, lu wokk kii wokk ka ca des. Kon kuñ ci waxtaane rek day mel ne ñëpp lañ waxtaane. Kon yàlla nu yàlla defal tawfiix ju yaatoo yaatu ci liggéey bi ñu liggéey kër Seexul Xadim. Alhamdulilahi rabbil alamina. Yàlla nu yàlla defal tawfiix ci téyel ñu suñu tànk ba seytaane doo am cër ci sunub liggéey. Barke Seexul Xadim, yàlla nu yàlla defal riddan wa rahmatan wa baraka.
Bismillahi rahmaani rahim. Fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantadir wa ma baddalu tabdila. Kon mel na ni njaboot gi dundal la seen waay jur ya nekkoon ak sëriñ bi, ci loola rek ci la nekk, ndax kenn ku ci ne ak baax nga am dem wujji sëriñ bi ci ngëneel googu. Sëriñ bi jël ngëneel googu dëbbaat leen ko ba kenn ku ne dellu fa nga jóge woon, bokk ci ña gën. Kon ñooñu tamit bis bi ne amul lu dul moom. Sëriñ bi wax ni képp koo xam ne sama mbég sa mbégte la, na nga ñëw ànd ak man sant la ma sunu borom ci lii.
Ca njaboot gi nag mooy ñi nga xam ne seeni wayjur ñoo àndoon ak sëriñ bi ca lool yi. Kon ñoom itam taxawaay bi ñu taxaw jaadu na, yàlla na ci wetu Cheikh Mouhamadul Mountakha ngir liggéey bi ak njabootu ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi teg liggéey bi ci seen loxo. Kon suñ wàññi ko ne na seen maam ya, seen baay ya àndoon ak sëriñ bi ci loolu yi lan fas yéene taxaw ci liggéey bi. Kon loolu def ñu ci lu may sant ak gërëm ak soññ, mooy bàyyi suñu yitte ngir sëriñ bi, wala boog ñu bañ a am yitte lu dul sëriñ bi, tàmbale ci sëriñ bi, yam ci sëriñ bi. Ndax ku ci ne am nga, mën nga, xam nga, te loolu lépp na ci barkeb sëriñ bi rek la. Kon nag nan gën a takk sunu laxasaay, gën a yëkkati sunu yitte, gën a bennoo, gën a ànd, gën a yëgante, gën a dimbalante. Ndax loola kat ci la leen sëriñ bi yaroon, ci la sëriñ bi nekkoon, ci la leen sëriñ bi dëbboon tamit la nekkoon ci moom muy ngëneel. Kon nag nan fàttaliku jotaay yooyu, ndax kun ci wax ci kenn ca maam jooja moo yóbbaale ña ci des ñëpp. Ndax ku ci ne rek baaxub sëriñ bi ngay waxtaane, ba ci sëriñ Moussa mi ñu tudd, keneen kun ci tuddoon ak ñi ma amal ak jaxasoog ñëpp, ku mën a doon rek ci sëriñ bi lay tàmbale, ci sëriñ bi lay yem. Kon nag ñun njaboot gi itam nan fas yéene góorgóorlu, du ma wax jàngat de, waaye jàng dundin googu sunu waajur a nekkoon ak sëriñ bi, te mooy dëgg dëgg lislaam, mooy dëgg-dëgg imaan, mooy dëgg-dëgg lixsaan. Teg ko ci nag ñett yi nga xamante ne bi mooy ñetti was yi murit taxaw. Bu ci njëkk al ilmu naafi, ñaar ba amalu saalix, ñetteel ba amadul mardi, al adab al mardi. Ci yëpp na buñ ko boolee lay tax ñu mën a dund, mën a amal njariñ, dañ koy teg ci himma. Te loolu nag mooy am yitte. Te yitte nag sëriñ dafa waxoon ne bokk na ci yi am solo muy ulu himmatin. Yitte ju kawe jooju nag mooy flambeau lislaam bi taxaw ci sunu kanam, ñu fexe ba luñ ci mën ci sàmm ko, ñu sàmm ko, ci rafetal jikko yi, ci rafetal kàddu yi, rafetal jotaay yi, cay waxtaane sëriñ bi, ndax mooy lislaam. Ndax sëriñ Moussa Ka mbaax ma kat ba muy wax sëriñ bi dane, sëriñ bi dane maay nama dalub lislaam bi, sëf leen ma, jóor leen ma, dinaa ko jaamu. Kon nag ñun ci loolu yi lan nekk di ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha suñu borom dëbb ko kàttan, njabootam gi ma àndal yëpp, mu njabootu Xaadimul Mustafa ak njabootu wayjur yi, seen njaboot gi, seen wayjur yi àndoon ak sëriñ bi, ba drapeau bi lislaam boobu bii saa su ne muy taxaw rek jëm ci kaw, ca mooy liggéeyu sëriñ bi taxaw ni jumaa ji taxawee. Kon nag ñii ci nekk ñëpp it di njabootu kilifa yi, yal na leen suñu borom sàmm ca dëgëral ci barkeb sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ok, jërëjëf sëriñ Mor Fa Demba Kane, kàddu yi am na solo lool. Wax dëgg yàlla lii moom ëppoon naa bañ a dugal ci biir jotaay bi. Wax dëgg yàlla sant nañ bu baax a baax, yàlla na suñu borom defal dégg ak topp. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di joxaat ñëpp dig daje incha allah taala suba ci ajuma ji ak beneen jotaay incha allah. Suba nañ fas yéene waxtaane sëriñ Modou Absa Fall Ngik, moom itam incha allah taala suba dañ ànd ak ñoom jotaay bi fii ci résidence Sayxul Xadim. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala.